Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñoo ngi woon ci Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, ndax téere bi xam ngeen ci mbiru tariqa bi rek lay wax, mooy Yaqutul Farida. Ci mbiru tariqa bi ak mbiru Cheikh Ahmad Tidiane kese lay wax, ak ngeneelu tariqa bi ak ngeneelu Cheikh Ahmad Tidiane ak wirdu lazim niñ koy defee. Mbokk yi, maa ngi ñëw, fàttewuma wirdu lazim bi niñ koy defee ak noo koy fayee, ak wazifa ak asrul jumaati ak ate tariqa yu bëri yoo xam ne macha Allah ñëwuñ ci téere yu bëri, Yàlla def na moo ngi ci téere yi, moo tax ñu tànn ko pour di ci jàng ngir yokk ci fiqhu tariqati. Fiqhu ñaar la nag, fiqhu shariati ak fiqhu tariqati. Fiqhu sharia mooy nga dégg nooy jaamoo Yàlla, nga xam nooy jullee, xam nooy jàppee, xam nooy wooree, xam nooy defee muamalaat. Waaye nag fiqhu tariqati nag mooy fiqhu xam-xam gi aju ci tariqa bi. Jigéen su gisee deret nan lay def, ndax day fay wirdu bi wala déedéet? Ku feebar nan lay def, day fay wirdu bi wala déedéet? Asul jumaati soo ko tàbbee ndax da nga fay wala déedéet? Wazifa ak laazim ak awraat ixtiyaariye yi ak yu mel noonu. Loolu mooy fiqhu tariqa. Ak kan mooy Cheikh Tidiane ak lan mooy maqaamam ak nan la mel ak góor Yàlla yi. Yow Tidiane bi lan mooy sa grade, lan mooy sa maqaama ci góor Yàlla yi? Yooyu Tidiane bu nekk war na kaa jàng. Léegi nag ñoo ngi toll woon fi Cheikh Ahmad Tidiane yi gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nekkul ne moom moo njëkk a gis yonent bi ginnaaw ba mu génnee àdduna, waaye nekkul moom moo mujjee gis yonent bi tamit ginnaaw ba mu génnee àdduna. Am na ay waliyu Yàlla yu gis yonent bi avant Cheikhu Tidiane yi, après Cheikhu Tidiane tamit am na ay waliyu Yàlla yu gis yonent bi, te yonent bi moo ngi fi ba bésu pencum Yàlla. Ki góorgóorlu comme na ñooñu góorgóorloo woon, yonent bi mën na laa feeñu comme nam feeñoo woon noonu. Ndax nee nañ jant ba fenkoon ci seeni kaw ñoom, boobu mooy fenk suñ kaw ba léegi. Weer wi nga xam ne moom moo leen tiimoon, weer boobu ñu tiim, asamaan ba leen tiimoon moo ñu tiim. Yitte yi rek ñoo fasantikoo, waaye soo amee yitte ya góor Yàlla yooyu amoon, Yàlla ba léegi mayam ak ndolo la ma ngi fii, da nga am loola. Léegi nag Cheikhu Tidiane dafa gis yonent bi, yonent bi di jàng Wadduha. Wadduha nag saar la gi Yàlla gëñ ci Wadduha, gëñ naa ci yoor yoor. Wadduha, wa layli iza saja, gëñ naa ci guddi su lëndëmee. Maa waddaaka rabbuka wa maa qalaa, Yàlla bàyyiwu la te bañu la. Mu dem ba ci saar bi nag, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda. Xëy na wala sawfa, xëy na yu'tika rabbuka, sa borom dana la may, fa tarda, ba nga kontaan. Bi yonent bi jàngee ba yegg fii, Yàlla dana la may ba nga kontaan, mu gestu Cheikhu Tidiane, mu ne ko ñaanal may wax amin, may man yonent bi. Cheikhu Tidiane di ñaan, yonent bi di wax amin. Amin nag, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na moom la ko Yàlla jagleel, yonent yu njëkk yi amuñu ko woon. Ndax def ne utiitu, man Yàlla may na ma salaasa xisaalin, ñetti cër, ñetti mbir Yàlla may na ma ko, mooy utiitu salaata sufuufi wa utiitu salaama wa huwa tahiyatu ahlil janna wa utiitu amin. Yàlla may na ma salaata sufuufi, jullik sàppe, jullik mbooloo. Yàlla may na ma asalaam, jàmm mooy nuyoo, salaam mooy nuyoo ahlil janna, assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Yàlla may na ma tamit amin. Mu ne, mu teg ci ne walam yutiha, walam yutaha, musuñu ko may ahadun mimman kaana qablakum, ña leen jiitu woon kenn musu cee am amin. Amin nag ñun la ko Yàlla may, mu nekk tampon Fatiha. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam daal di ci teg ne illa an yakuna Allahu taala a'taaha Haaruna fa inna Muusa kaana yad'u wa yu'minu Haaruna. Man na am nag Yàlla mayoon na ko Haaruna, Haaruna ak Muusa ñoo bokk ndey ak baay, ñoom ñëpp ay yonent lañu woon. Waaye Yàlla defoon na Haaruna moom ak Muusa 10 at. Waaw, moom ak Muusa 10 at, waaye yonent la tamit comme ni Muusa nekkee yonent, waaye teewul Yàlla ne ko toppal ci ginnaaw Muusa nga jàppale ko, dimbale ko. Waaleykum salaam. Moo ngoog Haaruna, parce que yonent Yàlla Muusa ba muy ñaan ci ñaanam gu Yàlla nangu googa mu doon ñaan, jàllal, jàllal, ñaanam gi nangu googu, demal fële, ñaanam gi Yàlla nangu googu, ñaanam googu Yàlla nangu ba Yàlla di wax qad ujibat da'watukuma fastaqima. Ñaan googu, macha Allah, yonent Yàlla Muusa moo doon ñaan, Haaruna di wax amin. Yonent bi nee ne addaa'i wal mu'amminu daa'iyaani, mu ne kay ñaan ak kay wax amin, ñoom ñaar ñëpp ñaankat lañu. Waaw, xam leen loolu. Xamal ne nit suy ñaan ngay wax amin, yéen a bokk ñaan bi. Waaw, nit suy ñaan ngay wax amin, yéen a bokk ñaan bi.
Waaw, amin ñaan la, ndax amin tur Yàlla la. Amin tur Yàlla mooy yaa mu aminu amin naa, yow mi maye confiance, may ñu confiance. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee ne yahuud yi iñaanee wuñ ñu comme nit ñu iñaanee ci ñetti mbir. Ñu ne ban ak ban? Mu ne at taslimu, nuyoo gi ñuy nuyoo suñ diggante. Soo rombee sa mbokkum jullit nga ne ko assalaamu aleykum, Yàlla na jàmm nekk ci yéen, muy ñaan kenn ku nekk yéene sa morom jàmm. Yahuud yi iñaanee wuñ ñu ba yegg lañ ñu iñaanee assalaamu aleykum gii di dox suñ diggante. Ñu ne ko ak ban? Mu ne ak amin, ñuy ñaan ngay wax amin. Beneen bi mooy rabbana walakal hamdu. Sant Yàlla googu ñuy sant Yàlla ci julli, rabbana walakal hamdu. Te nga xamoon sami allahu liman hamida, loolu xam ngeen ne sunna la. Waaye rabbana walakal hamdu googu nga xam ne ngëneel la ci julli, ngëneel la, nekkul sax sunna, ngëneel la. Waaye nag ngëneel gi dafa ànd ak ngëneel lu bari ba yahuud yi dañ ñu ko iñaane. Waaw, ñu ne lu tax bii nekk sunna, bii nekk ngëneel? Mos naa leen ko nettali ci diggante Abdullah ibn Ummi Maktumin, sahaaba yonent la, moom gumba la, Yàlla dafa def moom du gis. Sahaaba yonent la waaye du gis. Demoon naa fële Gàmbi ci benn dëkk, seen imam bi gumba la. Ñu may laaj ndax jiite ngumba dagan na wala déedéet. Te naka jekk imam ga sax gumba bi moo ko ëpp xam-xam, naka jekk Yàlla def na. Man leen waaw waaw, ndax yonent bi su daan dem xare yi, yenn xare yi daf daan bàyyi Abdullah ibn Ummi Maktumin mu koy jiiteel Madina ba mu ñëw, te kooku gumba la woon. Moo tax Yàlla wàcce saar bi abasa wa tawalla an jaahu al a'ma. Abdullah ibn Ummi Maktumin moomu Yàlla def na musul tardé julli xalfa rasulillah, ginnaaw yonent bi. Su yonent bi di julli rek, parce que dafa laajoon yonent bi ne waaw, ndax may ñëw ci jàkka ji war na ma en tant que gumba? Yonent bi ne ko suñ noddee dañ ko dégg? Mu ne waaw. Mu ne ko kon del wuyu. Ba ko yonent bi waxee del wuyu, kon mu jël buum takk far, Yàlla def nee nañ mu takk diggante këram ak jàkka ja benn buum, fekke saa su waxtu wi jotee du soxla déranger kenn di ko wax kaay yóbbu ma. Waaye day jóg rek jàppandi ci buum bi rek dem ba ca jàkka ji. Musul tardé ginnaaw yonent, julli ginnaaw yonent bi. Te julli ginnaaw yonent bi mbir la moo xam ne ku ko am santal Yàlla. Julli ginnaaw yonent Yàlla moom, ndax yonent bi julli gum julli Yàlla def koy nangu. Yonent bi du musa julli julli gu Yàlla nangul, te képp ku am genn julli guñ la nangul, yow taxe nga, bokk nga ci nitu àjjana. Képp ku mu wóoroon ne am nga benn julli guñ nangu rek, xamal ne sa àjjana pare na. Yàlla ku mu nangul benn julli rek, sa àjjana pare na. Waaw, moo tax nag Cheikh Tidiane yokku ci ne asalaatu xalfal aarifi maqbulatun qat'an, mu ne julli ginnaaw aarifu billahi tamit Yàlla def koy nangu rek. Mu ne asalaatu fi zawiyati maqbulatun qat'an, julli ci sama zawiya gi tamit, Cheikh Tidiane nee na julli ci zawiyam bi maqbulatun qat'an, dañ koy nangu rek. Sant Yàlla. Ñun daal di benn bés nag nee nañ benn sëtam moo ne man de sama maam musul tardé julli ginnaaw yonent bi, tey danaa ko tardé. Nee nañ mu topp buum bi gas ci pax, dem ba ci yàgg gasaat beneen, def dem ba ci yàgg gasaat beneen, ba mu nekk ñetti pax. Léegi julli jot rek mu daal di jóg moom Abdullah ibn Maktumin, jàpp rek, ja aleykum salaam, mu jàppandu ci buum gi, daal di jëm nag ca jàkka ji. Waaw, daal di jëm ci jàkka ji. Mu dem di waaxu noonu rek dugg ci benn pax. Mu daal di, moom mosu faa gis pax naka jekk, daan na fa dem toujours waaye mosu faa gis pax. Affaire bi jaaxal ko, mu kër këri moom kese ba daal di jóg ba yowtu buum bi ba jàppanduwaat. Mu daal di doxaat suruxaat ci beneen pax. Affaire bi gën ko jaaxalaat, mu xeex ci ba jóg yowtu téye buum bi daal di continuer jëm ca jàkka ja. Demaat ñetteelu yoon dugaat ci beneen pax. Foofu nag la wax a araada allahu an yaj'ala al arda kullaha hufara. Xanaa Yàlla dafa bugg a jël nag suuf si defaat ko ay pax, pax yi miinuma ko fi woon. Mu daal di ci xeex ba jóg téye ci buum bi ñëw fekk yonent bee ngi julli jàpp oom. Te julli ma wax leen, soo fekkee imaam ngaa ngi jàpp oom siggeegul, rakka googu jot nga ko, nanga ko lim ci say rakkaay. Nga xam ne su fekkee ne sax boobu rakka rek nga jot, jot nga ngëneelu julli gi. Waaye soo ñëwee fekk imaam julli na julli yépp ba rakka gu mujj gi sax téye na oom yi ba daal di siggi, xamal ne yow julli gi amatoo ngëneelu julli gi, maanaam raw nañ la ci julli gi yépp. Waaye soo ci jotoon benn rek te nga fekk mu jàpp oom, donte rakka gu mujj gi la, soo siggee ndoo ak moom rek Julli googu am nga ngëneel yi. Te yonent bi nee na salaatul jamaati afdalu min salaatil fazzi bi 27 darajatan. Julli ci mbooloo moo gën tiyaaba julli yow kese 27 garaat. 27 garaat. Te benn garaat rek ci garaat yooyu muy wax ni moo ëpp diggante asamaan ak suuf. Moo tax julli mbooloo am solo. Waaw. Moo tax yonent bi nee na Yàlla moo ko jagleel, mooy salaatu sufuuf. Waaw, salaatu sufuuf. Mu daal di yegg nag, fekk yonent bee ngi téye oom. Jibril ne ko, moom yonent bi, Jibril wàcc ne ko, sooy siggi, boobu sami Allahu liman hamida amagul woon, mu ne ko sooy siggi na nga wax sami Allahu, Yàlla dégg na, liman hamida, ka ko sant ci ginnaaw. Ndax moom ba mu yegsee, mu Abdullah ibn Maktumin, fekk yonent bee ngi jàpp oom, dafa sant Yàlla lim fekkee rakkaa googu ci yonent bi, ndax jot na ngeneelu jullit gi. Mu daal di wax allahumma rabbana walakal hamdu, yow Yàlla sant naa la. Rabbana walakal hamdu bi fa la jëlee ko, mu ne rabbana, yow suñ borom, lakal hamdu, sant ñeel na la. Foofu nag ñaara fa nekk, allahumma rabbana, allahumma rabbana lakal hamdu ak rabbana, allahumma rabbana walakal hamdu ak rabbana, allahumma rabbana lakal hamdu ak rabbana walakal hamdu. Maanaam nga dindi waaw bi ak nga bañ ko see def, rabbana walakal hamdu ak allahumma rabbana lakal hamdu. Soo ne allahumma, soo ci indee allahumma rabbana, lakal hamdu rek ngay wax, doo ci wax walakal hamdu. Su nekkee ne allahumma bi ñëwul, da nga wax rabbana walakal hamdu, nga indi waaw bi. Mooy ñaari anam la, allahumma rabbana lakal hamdu ak rabbana walakal hamdu. Sami allahu liman hamida, loolu yonent bee ko wax. Abdullah ibn Maktum sahaaba bi moom def ne allahumma rabbana, yow suñ borom, lakal hamdu, sant ñeel na la. Ba mu waxee loolu, Jibril nag ñëw ci yonent bi ne ko, ah, am na ku sant Yàlla ci ginnaaw. Sooy jóg, sooy yëkkati sa bopp bi, na nga wax rabbana, suñ borom, walakal hamdu, ñeel na la sant. Ah, sami allahu liman hamida, waaw, sooy siggeeku na nga wax sami allahu, Yàlla dégg na, liman hamida, ka ko sant ca ginnaaw. Yonent ba muy siggi ne sami allahu, Yàlla dégg na, liman hamida, ka ko sant. Boobu ba ko yonent bi waxee, moom mu dégg ko, xam ne ndekete moom lay yonent bi di waxal, moom lay Yàlla di waxal. Mu ne moom tamit, comme que yonent bi fesal na sami allahu liman hamida bi, Yàlla dégg na ka koy sant, comme que yonent bi fesal na ko ci kaw, moom tamit lam santoon na ko fesal ci kaw. Mu daal di yuuxu ci kaw ne rabbana walakal hamd, yow borom bi sant ñu Yàlla la. Waaye li yonent bi wax loolu sunna la. Waaw, sami allahu liman hamida loolu sunna la. Waaye li maamum gi wax, sahaaba gi, loolu ngeneel la, soo ko bàyyee si julli du yàq dara. Waaye fee nag soo ca bàyyee ñaar nag, xam nga ci sunna, sunanul mu akkada la bokk, sunna yi dëgër yi. Sunna yi dëgër yi waxoon naa, sunna yi dëgër yi nga xam ne boo ci bàyyi te sujjuudoo qabla rek day yàq sa julli. Yooyu juróom-ñett lañ, waxoon nañ leen ko. Mooy siinaani, shiinaani, kaza, jiimaani, taa'aani, addu sunani thamaani. Shiinaani mooy tashahudaani, ñaari taaya yi, ñaari taaya yi sunna yu dëgër lañ. Ak siinaani mooy asirru wa suuratu, saar wi jàng ko ak yellu ko ba nga koy jàng, yellu bi. Asirru nga yellu saar bi jàng ko ndànk, su nekkee nañ ko war a jàng ndànk, ak jàng ko ci boppam, mooy asirru wa suuratu, mooy siinaani, ñaari siin yooyu mooy shiinaani, siinaani. Kaza jiimaani, jiimaani tegu si mooy ñaari jiim yi, aljahru wal julus. Aljahru mooy nga jàng saar bi ci kaw, su nekkee ne ci kaw nga war a jàng, wala faatiha bi ci kaw. Wal juluusu ak toog, toogaay gi ngay toog ci diggante ñeenti rakkaay yi, ñaari ñaari nga toog ci ak toogaay bi ngay toog pour mën a sëlmal. Li togg ci mën a sëlmal gi, toog pour mën a sëlmal, loolu farata la. La cay tegu mooy bi ci yeneen ñi nag mooy taa'aani, mooy at takbir wa tahmid. At takbiru mooy allahu akbar yi, tahmid mooy sami allahu liman hamid. Kon sunna yi dëgër yaa ngi noonu, ku nekk war na kaa xam, ndax soo ko bàyyee si julli te sujuudoo qabla, day yàq sa julli. Boobaa ñu xam ko. Léegi nag yonent bi nee ne Yàlla may nañu ñun sami allahu liman, rabbana wa lakal hamd. Yahud yi dañu koy iñaane, yahud yi dañuy iñaane amin suñ diggante. Amin bi ñuy jàng nii suñ jullee, am na ñoo xam ne amin bi ndànk lañ koy wax, waaye amin bi dañ ko war a wax ci kaw. Waaw, dañ ko war a wax ci kaw, ndax looluy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Soo demee Màkka loolu nga fay fekk, noonu la doon yonent bi di defee. Ah, Baye Niass tamit noonu la ko defee. Baye Niass noonu la ko defee. Dañ koy, Abdullah ibn Zubayr, Abdullah ibn Zubayr ci Sahihul Bukhari, Abdullah ibn Zubayr mooy doomu Asma bintu Abi Bakrin.
Mooy doomu Zubayru, mooy doomu Zubayru hawaari rasulillah. Nee na moom Buxaari nettali na, nee na julli na moom Abdullah ibn Zubayr, ña ba mu waxee wala daalina, ñu nekk ca ginnaaw ne amiin hatta inna lil masjidi la lajjatan. Beneen bi ne la rajjatan. Ba jàkka ji yëngu. Nee na soo nekkee gan sax jamono yonent bi, suñ daan wax amiin, soo nekkee gan da nga yaakaar ne dafa am xare bu daanu ci dëkk bi, ndax amiin bi ni muy irrité. Soo jullee jumaa Medina Baye Niass da nga dégg amiin boobu, genn la foofu. Foofu nga koy dégg, foofu nga koy gëj a dégg. Amiin boo xam ne nga yaakaar ne malaaka yi dañoo jaxasoo nit ñi di wax amiin, amiin bi yëkkatiku. Naam, loolu deqal sunna yonent bi la, ndax Baye Niass dafa deqal sunna yonent yi bëri, bokk na ci booba. Waaw, bokk na ci booba. Am na ñoo xam ne amiin bi ndànk lañ koy, waaye amiin dañ koy wax ci kaw. Yaa ngi dégg yonent bi nee na ida amana al imaamu fa aminu fa inna man waafaqa taaminuhu taamin al malaikati gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Su imaam waxee amin, ne leen amin, ku aminam dajeeg aminu malaaka yi, Yàlla jéggal say bàkkaar. Kon kay nañ wax amin. Ngëneel daal nañ koy béral, fasda bi ma tu'maru, Alxuraan a ko wax, feeñalal lañ la digal, la la Yàlla digal, fasda, feeñal ko ba mu feeñ. Moo tax nag Cheikhu Tidiane, yonent bi ne ko ñaanal may wax amin. Amin bi ngeen di gis ni nag, amin bi ngeen di dégg ni amin, mbir mu rëy a ngi ci. Jëlee nañ ci Naafi, nee na Ibnu Umar musul bàyyi su jàngee Fatiha, Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar musul bàyyi amin ci ginnaaw bi. Waaw, mu ne yiw yu bëree ci nekk, amin yiw yu bëree ci nekk. Moo tax yonent bi ne ko waxal, ñaanal, man may wax amin. Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu nee na gis naa yonent bi booba maa ngi Tunis, mooy Tunisie. Ma ne ko ñaanal ma maarifa billahi, wala boog sama càkkuteef, man danaa wax amin. Muy ñaan, may wax amin. Yonent bi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di ñaan, man may wax amin. Kon amin dafa am solo. Woykat bi def ne alam yurdika arrahmanu fi surati duha wa haashaka an tarda wa fiina mu'azzabu. Xam nga wala sawfa yutika rabbuka fa tarda, Yàlla moo ne yonent bi wala sawfa xëy na, te Yàlla fu mu wax xëy na def koy def. Xëy nag Yàlla bokkul ak xëy na keneen. Yàlla su la waxee mën na am ma def rek dana ko def, ndax mën na am dañ koy teg ci temps bi may la pour nga mën ko def, te temps bi ci loxoom la nekk moom Yàlla. Kon lépp disponible na pour mu def. Moo tax Yàlla sawfa yi nekk ci Alxuraan yëpp, xëy na danaa def, yépp def ko def. Moo tax ba mu waxee Moussa fa sawfa taraani, xëy na nga gis ma, may na Moussa yonent Yàlla Moussa gis ko. Sinon lan moo tax yonent Yàlla Moussa xëm? Lu ko xëm loo? Lu toll ni yonent bu toll ni Moussa, su dara xewul woon Moussa du xëm. Kon ba Yàlla waxee fa sawfa taraani, xëy na nga gis ma, Yàlla fu mu waxee xëy na rek def na ko. Mu ne yonent bi danaa la may ba nga kontaan. Xallaaj, kenn ci góoru Yàlla yi, nee na Xallaaj aaya bii moo ko indiloon problème, wala sawfa yutika rabbuka fa tarda, ndax dafa jàng laaya bi, Xallaaj di waliyu Yàlla daan gis yonent bi, mu jàng ne wala sawfa yutika rabbuka fa tarda, yonent bi yow Yàlla dana la jox, xëy na Yàlla jox la ba nga kontaan. Mu daal di xaatir nag ne ah, kon de ku dugg safara ci xeetu yonent Yàlla Muhammad, yonent bi la neex. Parce que comme que Yàlla ne danaa la may ba nga kontaan, su doon maay moom du ma kontaan fekk kenn ci sama gaay moo ngi ci biir safara. Te xam nga loolu même su ko xalaatul xam na ne yonent bi xalaat na loolu bu yàgg. Waaw, moo tax aarif billah bi def ne qara'na fi duha wala sawfa yarda fa sarra qulubana dhaka al ataau wa haasha ya rasul Allahi tarda wa fiina man yu'azzabu aw yusaau. Mu ne jàng nañ ci Wadduha, xëy na Yàlla jox la ba nga kontaan. Mu ne loolu kontaan loo suñuy xol, ndax xam nañ ne yow sa mbaax yow Rasulullah doo musa kontaan te wa fiina man yu'azzabu aw yusaau, fekk kenn ci ñun ngi ci biir safara. Doo musa kontaan fekk kenn ci ñun moo ngi ci biir safara. Ndekete Xallaaj lam xaatir noonu, xaatir dana sànq boromam. Am na ñoo xam ne dañ leen jàppee xaatir. Am na foo yegg ci Yàlla, am na xaatir yoo xaatir dañ la koy jàppee. Parce que xaasa yi bokkuñu ak amma yi. Xaasa yi bokkuñu ak amma yi. Daan na gis yonent bi, yonent bi fàddu ko, parce que yonent bi dafa mel ni ku koy wax ne ah, yow boole nga ma ca ña néeg nga xam ne yaakaar nañ ne danañ kontaan te fekk kenn ci seeni xeet a ngi ci biir safara, te Yàlla yónnee ma nekk yërmande ci kaw kaw ni. Gisatul yonent bi, mu daal di nag def istishfa, def tawassul ci wali Yàlla yi màgg yi, Pour yonent bi jéggal ko. Yonent bi ne dana ko jéggal, waaye ci condition mooy mu wax benn baat ci xaqiqa ci kanamu ulama u sharia, ñoñuk sharia, ñoñuk zahir. Mu wax benn wax, benn kaddu ci baatin, benn kaddu ci maarifa billahi yu xóot yi, mu wax ko ci kanamu nitu sharia yi, ñooñu créer ko problème ba rey ko, mu doog ko jéggal. Ah waaw, loolu nee nag su nekkee ne dangaa texe, njéggalug yonent bi dana la gënal lu nekk. Waaw, njéggalug yonent bi dana la gënal lu nekk. Fa la woyee woon: nafsul muhibbi alal alaami saabiratun la alla musqimaha yawman yudaawiha. Xallaaj nee ne moom Xallaaj ne nangu na, parce que nafsul muhibbi, bakkanu ku bëgg, alal alaami saabiratun, day muñ métit yi, la alla musqimaha yawman yudaawiha, xëy na la ko feebarloo ak la ko métitloo, bés dana ñëw loolu saafara métit bi. Waaw, xëy na naqar bi ak métit wi, mbégte waa ngi suulu ci biir ëllëg. Parce que su nekkee ne sa soppe bi daf lay gërëm ci biir métit bi, lépp sant Yàlla. La alla musqimaha yawman yudaawiha. Booba nag réeréewu leen nag, fa la waxee woon baatam gam waxoon ba ñu rey ko. Waaw, baatam ba mu waxoon ca fanaawu ne laa ilaha illa ana, amul kenn ku fi nekk ku dul man. Te moo ngi ko wax ci ñoñuk sharia, te xam nga ñoñuk sharia ñëw, Yàlla Yàlla la, mbindeef mi mbindeef la. Te dugg ci fanaaw nag du gis ñaar, kenn lay gis. Moo tax ba mu waxee loolu, al muqtadir billahi al xalifatul abbasi ne nañ ko rey, ñu daal di ko rey. Li ma bëgg a wax daal mooy ci wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Cheikhu Ahmadu Tijaani gis na yonent bi muy jul, muy jàng ba yegg foofu, mu gestu ko ne ko ñaanal, man maay wax amin. Foofu lañ toll woon. Waaye loolu ci karaamay Cheikhu Tijaani la, ndax ñoo ngi doon jàng buntu karaamay Cheikhu Tijaani. Léegi mu ne bokk na ci karaama yi: wa ma li Bilalin qaala najli hamamatin min anfiq Bilalu la taxaf min madiyati. Kullu alladi tumli fa anni mutarjimun fa azim fi turjumaani xayril xaliqati. Mu ne wa ma qaala, wa ma li Bilalin qaala najli hamamatin. Ak Cheikhu Tijaani la yonent bi waxoon Bilal, wax na ko Cheikhu Tijaani. Bilal benn sahaaba yonent bi la, ku ñuul la, ñaa ngi dégg de. Bilal Ibnu Rabah la tudd, moo doon noddukatu yonent bi. Balaa moo dugg ci lislaam, jaam la woon, Umayyatu ibnu Xalafin moo ko moomoon. Umayyatu ibnu Xalafin yéeféer la, waaye ba mu duggee ci lislaam moom Bilal, Umayyatu ibnu Xalafin sangam bi mbugal na ko façon mbugal gu nekk, ba Seydina Abubakrin moo dem jënd ko ci loxo Umayyatu ibnu Xalafin, daal di ko goreel, mu daal di nekk ku moom boppam, nekk jullit, di noddal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Benn bés nag yonent bi dafa dugg néegu Bilaal, gis fa ay tàndarma. Mu ne Bilaal: tàndarma yi lan la? Mu ne pour soo amee gan ma indil la nga teralee ko say gan. Ndeysaan, yonent bi xam ne Bilaal amul dara, lim daanaka li ëpp ci am amam mooy tàndarma yi, te def ko réserve fii, teg ko fii pour su yonent bi amee gan mu daal di ko ko yóbbul. Maanaam li muy firi mooy moom yéene na yonent bi léppam. Yonent bi daal di ko wax: yaa Bilaal, anfiq Bilaalun laa taxaf min madiyati. Maa ngi lay garantil bés ni ki tey loo am joxe ko ci Yàlla, doo mus a ñàkk ba abadan. Yonent bi moo wax lii Bilaal: garantil naa la bés ni ki tey. Sahaaba yonent yi noonu lañ meloon, lépp luñ am rek yonent bi lañ ko yéene. Maanaam lépp lu des seen loxo rek yonent bee ko fa bàyyi. Waaye ñoom yonent bi jox nañ ko seen bopp. Ku jox sa bopp yonent bi, xam nga doo desal sa alal, ndax alal bakkanu doomu aadama moo gën a foor. Benn sahaaba yonent bi tudd Amru ibnul Jamuh, yonent bi am na gan, dara fanaanul këram. Yonent bi daal di wax ci mbooloo mi: man yukrimu dayfa rasulillah. Amru ibnul Jamuh la tudd. Kan mooy teral ganu yonent bi? Yonent bi day am na gan te dara nekku fi. Fa man yukrimu dayfa rasulillah, kan mooy teral ganu yonent bi? Ñëpp noppi, te ndax kenn xam nga nag jamonoy jafe-jafe la. Ah, xëy na sax moom am na ñum tane moom sallallahu alayhi wa sallam. Te xam nga ne yonent bi du laaj kan mooy teral ganam te am ku yor dara foofu daal dina tekk. Mooy firi ña fa nekkoon kenn yorul dara. Amru ibnul Jamuh ba muy jóge këram bàyyi fa reer, waaye moom li ko métti mooy yonent bi ngi laaj kuy teral ganu yonent bi te ñëpp a ngi ne tekk, kenn waxul. Mu daal di yëkkati loxoom te wóor na ko ne dara amul kër ga. Mu ne: ana yaa rasulallah, man maa koy teral yow yonent bi. Yonent bi gestu gan bi, mu ne ko àndal ak Amru ibnul Jamuh këram nga reeree fa. Te Amru ibnul Jamuh wóor na ko wóor Yàlla ne dara nekkul ca kër ga, waaye manul supporter rasulullahi di laaj man yukrimu dayfa rasulillah, kenn lu tontuwul. Mu ànd ak moom. Bu leen fàtte Amru ibnul Jamuh Moom mooy ki ànd, ki amee woon tànk bay métti ba ñuy xëy di xeexi jihaad. Yonent bi ne ko noppalikul, yow da nga am tànk, comme que sa doom yaa ngi dem. Mu ne li sama doom yi bëgg loolu laa bëgg, te maa ngi ñaan Yàlla su ma demee Yàlla bu ma dellu si. Mu daal di dem dee sa xare ba. Koo koy Amru bnul Jamuh. Ma kuy dem xare di ñaan Yàlla, Yàlla bu mu dellu si. Ñooñu ñenn lañ, amatuñ ay ñaar, amatuñ ñaareel. Mu ànd ak gan bi ba mu yegsee, macha Allah, mu lim njëkk a laaj soxna si ndax dara nekk fi, mu ne bàyyi woo fi woon dara bi. Mu ne ko waaw, waaw, dara, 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 dara. Mu ne ko dara, dara, xanaa lii xale yi di war a lekk rek. Mu ne xale yi? Mu ne waaw. Mu ne am na loo leen dencal lu ñu war a lekk? Mu ne waaw, waaw. Mu ne nawwimihim ida naamu faati dayfi, faati bi ashaihim li dayf. Mu ne nawwimihim, nelewloo leen, fexeel nax leen bañ nelaw ñoom xale yi, bu ñu reer de lañ waroon reer. Mu ne ko ah, mu ne ko denc ko, nelewloo leen, nax leen bañ nelaw, nga fexe indil loola nag ganu yonent Yàlla Muhammad, ndax ganu Rasulullahi laa la indi. Soxna yooyu tamit ñenn lañ. Su nekkoon ne soxna yi jamono yii la, nga ne nelewoolal na nga fexe ba xale yi nelew te duñu reer. Xale yi ñoom ñooy reer reer bi, yow yaa indi sa gan utal loo koy. Waaye konoon coow lay nekk gu rëy ba gan bi sax dana yëg li xew. Waaye jigéen ñooñu tamit kenn melul ni ñoom. Xoolal jigéen rek nga am say doom reeruñu, yow reeroo. Ñu ne la nax leen bañ nelaw, ñu bañ a reer, nga fexe indi reer bi keneen reer ko. Jigéen jooju mën a supporter loolu, nga xam ne ñooñu tamit, ah, nisaa'un hawla rasuli. Soo jàngee téere googu da nga fekk ñooñu ay jigéen lañ yoo xam ne amatul ñu mel noonu. Soxna si tamit dem fexe nax leen rek bañ nelaw, ndeysaan. Léegi nag mu indi reer bi, te comme que reer bi bëriwul, tuuti la, mu ne gan bi ne ko, gan bi ne Amru bnul Jamuh, man ak yow nag ñooy reerandoo. Du ma reer man kese de. Amru bnul Jamuh xam na ne mbir mi yaatuwul pour mu ci reer, gan bi di ci reer. Kon du suur. Mu daal di wax soxna si, demal mel ni kuy fay lampe bi rek, fekke mel ni ngelawlee ko fay, balaa moo gis tuutaayu reer bi. Man su ma demee danaa ko waxtaanal mel ni kuy dugal sama loxo ci reer bi ba mën a reer ba suur. Loolu yëpp ay karaama la, loolu yëpp ay jikko la. Yonent bi nee na, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu. Gëm Yàlla ak yonent bi, na nga teral sa gan. Soxna si dem rek mel ni kuy def dara rek ba laalaale lampe bi rek, lampe bi daal di fay. Mu ne, eh, lampe bi de fay na. Mu dem indi reer bi nag teg. Amru bnul Jamuh toog di wettali gan bi ci reer bi, gan bi reer ba suur, te Yàlla xam na ne moom lekkul, day dugal loxoom pour gan bi yaakaar ne moo ngi lekk, te loolu dara waralu ko lu dul lampe giñ fay. Ay système la pour gan bi reer. Loolu yëpp ay jikko la. Ulaika abai fa ji'ni bi mislihim ida jamaatna ya jarirul majami. Ulaika abai. Farazdaq nee na gaa yooyu samay papa. Soo ma bëggee laaj samay papa, ma ne la ñoo ñooy samay papa. Fa ji'ni bi mislihim, indil ma ñu mel ni ñooña. Ida jamaatna ya jarirul majami. Suñu mbooloo yi dajale, indil ma ñu mel ni gaa ñi. Doo leen musa am abadan. Moo ngoog, Bilaal mooma nag, Bilaal mii ñuy waxtaanee ni, nit ku ñuul la te jox na nit ku ñuul ku nekk sago ak nooy ndamoo ba bésu pencum Yàlla. Waaw. Doy na rek noddukatu yonent bi nit ku ñuul la woon. Loolu ñun rek doy na ñu ndam, ay nit ñu ñuul lañ du dégg. Yonent bi nag nee ne, ah, fexe leen ci nit ñu ñuul ñi, ittaxizu suudaana, fa inna salaasatan minhum min saadaati ahlil janna, Luqmaanil Hakim wa Najaasi wa Bilaalil Muazzin. Yonent bi nee ne nit ñu ñuul ñi fonk leen leen, téye leen leen, màggal leen leen. Yonent bee ko wax de. Pour ngeen xam ñun suñu garaat. Téye leen nit ñu ñuul ñi, màggal leen leen, ndax ñett ci ñoom ci sang àjjana yi lañ bokk. Ñu ne ko kan ak kan? Na Najaasi, buuru Éthiopie, Najaasi. Ak Luqmaanul Hakim, Luqmaan ki mokkaloon 4000 xam-xamu xikma, te nekkul yonent, muy waliyu Yàlla rek. Ndax tur Yàlla bu mu foroon ci mbalit, fëgg ko ba mu set, mu daal di ko won ne Yàlla may ko 4000 xam-xam, te mu daje woon ak yonent Yàlla Daawuda jamono, Luqmaanul Hakim. Nga xam ne waliyu Yàlla la, Yàlla moo ko dénk ay xam-xamu xikma, ba ku am xikma rek ñu ne yow yaa ngi nuroog Luqmaanul Hakim. Ka waaroon doom ja ba doom ja ne këndëng daal di daanu dee, ndax dafa waar doom ji, waar ko, waar ko, waar ko, ba doom ji xam ne waar yi pour mu appliquer lépp, dee ko gën a yomb, mu daal di dee benn yoon dem ca Yàlla. Kooku mooy Luqmaanul Hakim. Nit ku ñuul la woon. Jàng ngeen lam doon waar doom ji ci Alxuraan, yaa bunayya, yooyu bëri ci Alxuraan, yaa bunayya, yaa bunayya, yow sama doom, bul def nii, bul def nii. Waar yi ñoo ngi fi, xëy na benn bés dinaa ko génne ñu waxtaanee ko. Yooyu rek doy na dars. Mu ne ak Bilaal mii, Màggal leen nit ñu ñuul ñi. Moo tax nit ku ñuul su xeebee boppam, yaa ngi dégg de, xeeb na lu rëy. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu teg lu ñuul, am na fu mu teg ñu ñuul ñi. Waaw, am na fu mu teg lu ñuul, am na fu mu teg ñu ñuul ñi. Keroog fatxu Makka ba ko Yàlla di may muy ubbi Makka, ñëpp di gëm Yàlla, baatug lislaam di baatug laa ilaha illallah di genn. Lislaam tasaaru ci jaziratul arab lépp. Jour boobu ba muy dugg Makka, kaala gu ñuul la kaala woon. Xoolal loolu de. Moo ngi jël doomu benn sëtam, yaa ngi dégg de, daal di ko togg ci fas wi, kaalawu kaala gu ñuul di dugg Makka yow mu fati Makka. Ci dégg nga wax bi de. Kon nag wa maa li Bilaalin, gis nga li yonent bi waxoon Bilaal ca tàndarma ya, anfiq Bilaalu laa taxaf min madiati, loo amati joxe ko ci Yàlla, dootoo mus a ñàkk. Haza ataauna famnun aw amsik bi gayri hisaabin. La Yàlla waxoon yonent Yàlla Suleymaan, Yàlla moo ne woon Suleymaan, sama maya ngi nii, su la neexee nga téye bañ a maye, su la neexee nga maye, duma la ci hisaab. Gis nga loolu yonent bi wax na ko Cheikh Ahmad Tidiane, moo jàkkaarloog Cheikhu Tidiane, mu ne ko yow Cheikhu Tidiane, lépp loo am joxel, bés ni ki tey warlul naa la doo musa ñàkk. Moo tax Cheikhu Tidiane ida halla baldatan tafiidu bi an'umin wa qad kufiya al arzaqa min gayri kulfati. Su wàccee ci réew sax, Yàlla day sotti ci réew moomu wërsëg ak barke, ndax barke gi nekk ci moom, moom Cheikhu Tidiane. Moo tax mu ne wa maa qaala, la mu waxoon moom yonent bi li Bilaalin Bilaal najli Hamaamatin, yaayam moo tudd Hamaama, Hamaama mooy pitax, waaye Ibnu Rabah, Ibnu Rabah, Rabah mooy sahabiyu jalil, Rabah baayam la. Mu ne la yonent bi waxoon min ci ne anfiq, na nga joxe Bilaalu, laa taxaf, bu ragal, min madiyatin, cànkute. Mu ne wax na ko Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Bilaal nag jaam la woon, Umayyatu bnu Xalafin moo ko moomoon, yéeféer gu bon googu. Bon a ngi noonu. Xam nga nan la ko def ba mu gëmee Yàlla? Def ko ne da ngay gëm Muhammad, mu ne ko waaw. Mu ne ko téyel leen ma ko, indi leen ma ko. Mu yóbbu ko ba ci désertu Makka bi, ci tàngoor bi gën a tàng. Xam nga Makka daanaka ay doj kese la, su tàngee suuf si day tàng. Mu summi ko yaramu neen, daal di ko teg, jël doj boo xam ne nee nañ 10 góor ñoo ko mën a yëkkati, 10 góor yu am doole ñoo mën a yëkkati doj bi. Mu ne nañ ko yëkkati teg ko ci kaw Bilaal. Ñu teg ko ci kaw Bilaal. Bilaal a ngi waaj a dee, tàngooru doj bi ak tàngooru suuf si. Mu jël nag, yemu ci de, dafa jël karawaas tiim Bilaal di ko karawaas ba dënn bi yépp di sotti deret. Mais Bilaal ci maqaama googu, xam ngeen lan la daan wax Bilaal ci xaal googu? Ahadun ahadun la daan wax, ahadun ahadun. Baye Ñas ne est-ce que Bilaal ci jamono jooja, jamono jooja nga xam ne lislaam yaa ni moo ngi commencé feeñ, maqaama yu bëri kenn yeggagu fa. Mais Bilaal ci mbugal giñ koy mbugal ni, Yàlla lemal na ko àll gi digganteem ak boromam ba moo ngi ci ahadiya di bind di wax ahadun ahadun, waxul sax waahidun waahidun, waaye ahad. Maqaama gu kowee ngi noonu. Moo tax gis nga Umayyatu su fanaanoon foofu, yendu fa, fanaan fa, yendu fa 100 000 at di mbugal Bilaal, Bilaal du musa dellu ca lam bëgg a Bilaal wax ko mukk, parce que Bilaal a ngi ci ahadiya gu kowee ga nga xam ne passé na tawrul aqli. Amul benn doomu aadama gu mën a xam, ku mën a découvrir lan mooy ahadiya illa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi rek moo xam maqaama ahadiya. Ku dul yonent bi kenn mënu faa xam dara, ndax foofu kenn musu faa yegg. Ahadiya, ahadiyatu Yàlla ji kenn dundu fa. Nit ñi waahidiya kay, waaye ahadiya kenn yegg fa. Ndeke ñoo ngi mbugal Bilaal ci xaal googu, Yàlla lemal na ko ba sànni ko ci ahadiya, muy wax ahad ahad. Foofu nag la ko yonent bi romb ne ko ahadun sa yun jiika, billahi ahadun moomu ngay woo, sa yun jiika, dana la musal. Mu dem rek fekk ñoom Abubakar a ngi toog di waxtaan. Mu ne leen rek xoolal rek, gaa yee jàpp fee benn jaamu Yàlla goo xam ne deful dara, ñoo ngi koy mbugal. Rek Abubakar ne kan la? Mu ne Bilaal, ñoo ngi koy mbugal fee te deful dara lu dul ne def ne Yàlla, Yàllaay sama borom. Rek Abubakar ndeysaan mer. Abubakar bëggul kenn lim jënd ci doomu aadama ñu doon mbugal ci Yàlla, lim ci jënd ay jaam goreel leen te dara taxul lu dul ay jullit lañ, bari na lool. Abubakar lam def ci lislaam kenn mënu koo lim. Mu ñëw rek daal di fekk gaa yaa ngi ko wër, Umayyatu bnu Xalafin di karwaas rek, di dóor rek. Mu daal di fël rek ñëw. Abubakar ku amoon hayba la, ku amoon weg la, ku ñëpp rusoon la, ndax nite gi nite ci biir Quraysh balaa sax lislaam, ñëpp a ko joxoon respect. Mu fël rek ne ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi Allah, da ngeen di rey nit te deful benn bàkkaar lu dul Yàllaay sama borom. Rek Umayyatu bnu Xalafin ne ah, Du yéen a ko yàq, yéen a ko duggal seen diine ji. Soo bëggee nga jënd ko. Mu ne ñaata nga koy jaayee? Mu ne 20 dinaaran, 20 dinaaran. Mu ne kaay, jënd naa ko. Mu wax lu kowe pour Abubakrin bañ ko jënd. Abubakar nag suy jënd ci Yàlla du seet li cher ak lu cher. Mu daal di ko jënd ci saasi. Bañ demee nag, Bilaal ne ko su nekkee ne danga maa jënd ngir sa bopp, téye ma, tënk ma ci sa bopp. Su nekkee ne danga maa jënd ngir Yàlla, bàyyi ma, ma jël sama bopp jaay ko yonent bi, amatuma yitte gudul yitteeg Rasulullah. Mu ne ko jënduma la pour sama bopp. Mu ne ko kon nag salaamun aleykum, maa ngi dem, sama dund yëpp dama ko bugg a xeex ci jihaad ba Yàlla jël sama ruux. Loolu la Abubakar, loolu la Bilaal wax. Bilaal def ko ne: in kunta shtaraytani li nafsika fa amsikni, wa in kunta shtaraytani lillahi fa da'ni wa amali lillah, fa inni ra'aytu an ufaddila amala almu'min, fa inni ra'aytu anna afdala amali almu'min aljihad, wa aradtu an urabita. Moo tax Seydina Umar, ndeysaan, aka maandu, mu ne sayyiduna a'taqa sayyidana. Bàyyi leen wax ci, bàyyi leen xel ci wax ji. Seydina Umar ak maqaamam gu kawe gi, mu ne sayyiduna, suñ sang gi mooy Abu Bakrin, a'taqa, goreel na, sayyidana, suñ sang. Suñ sang goreel na suñ sang. Beneen sang bi kan la? Bilal. Te nit ku ñuul la. Yàlla xam na ne Bilal jaam la woon, te nit ku ñuul la woon. Seydina Umar ne mooy suñ sang. Ah, nga xam ngeen ndeke mbir mi tuutiwul. Waaw, mbir mi tuutiwul. Gis naa benn waay ne ma soo gisee Bilal, gaa yi di nettali ay hadisam, ah, affaire racisme lañ fay jaay ndax nit ku ñuul la woon. Mu ne ko déedéet, du loolu. Wa kullu alladi tumli fa anni mutarjimun. Gis nga interprétation bi nga xam ne moom la yonent bi jox Seydina Cheikh radiyallahu anhu, Cheikh Ahmad Tidiane. Mu ne lépp loo wax yow Cheikh Tidiane, man maa ko wax. Loolu yonent bi moo ko wax Cheikh Tidiane. Mu ne wa kullu alladi tumli, wa kullu alladi, lépp loo xam ne tumli bind na ko moom Cheikh Tidiane, fa mutarjimun, dee jottali, anni, jëlee ko ci man, man lay jottali. Fa azim, borom téere bi ne ndaw lu màgg bi turjumaani, ci jottali, xayril xaliqati, ci gën ci mbindeef. Après am na beneen kéemtaan, mooy Cheikh Tidiane Sharif la, seetu Seydina Hasan la, doomu Seydina Ali. Waaye nee na moom gis nañu bind silsila bi ba mu juddoo ba ci Hasan, waaye nag nee na wóoru ko, dafa gis ñu bind ko, maamam yi bind ko. Waaye ba mu dajeeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, def ko laaj, mu ne ko waaw, ndax man sa doom laa wala duma sa doom? Yonent bi ne ko wa anta min al awlaadi lil hasan intasib, wa anta habibi waarisi fi lxaqiqati. Mu ne ko wa anta yow min al awlaadi lil Hasan, ci doomu Seydina Hasan nga bokk. Yow Hasan sama sët, doomu Fatima sama doom, Hasan moomu ci askanam ngay askanu. Fantasib, intasib, na nga askanu. Wa anta intasib min al awlaadi lil Hasan, doomu Hasan. Wa anta yow habibi, yaay sama soppe, waarisi, yaa may donn, fil xaqiqati, ci xaqiqa, yaa may donn ci xaqiqa. Fii nag laa leen di wax, gis ngeen Cheikhu Tidiane dafa donn yonent bi ci xaqiqa. Moo tax ci wàllu xaqiqa moom la ñuy tuddee Abu Bakrin as-Siddiq ci wàllu xaqiqa, comme ni nga xam ne Abu Bakrin as-Siddiq moo donn yonent bi raw mboolem waliyu Yàlla yi ci zahir bi, ci sharia bi, ci zahir bi dañu ne Abu Bakrin moo raw mboolem waliyu Yàlla ku dul yonent. Maqaama googu nag ci xaqiqa boobu la Cheikhu Tidiane yor, moo tax ñu xam ne Cheikhu Tidiane yi moom moo doon yonent bi ci xaqiqa. Askan wi moo ngi nii, soxlawul ñu ciy jaar mu ñuy tardel, soo téere yi indi nañ. Inna Allaha jaala zurriyata kulli nabiyin fi sulbihi wa jaala zurriyati fi sulbi Ali ibni Abi Talib. Yonent bi nee na Yàlla def na askanu bépp waliyu, bépp yonenti askanam ci ndiggam lay génnee direct. Waaye man nag sama askan def ko def ci ndigg Seydina Ali ibn Abi Talib. Yaani man awma doom bu góor, kooku am doom bu góor, askan bi tasaaroo. Déedéet, waaye am naa doom bu jigéen mu am ak Seydina Ali ibn Abi Talib ay doom. Kon sama askan ci ndiggu Seydina Ali ibn Abi Talib la ko Yàlla jaarale. Yonent bi amul askan gu génnewul ci Fatima guy dund. Déedéet. Waaw, yonent bi amul askan gu génnee ci moom di dund te jaarul ci Fatima. Maanaam ñi des ci kaw suuf, maanaam doomam yépp dañoo dee, lañ juróon dee, des Fatimatu moom rek. Tey nga mën a gis ne la génn ci moom des na di dund ci kaw suuf. Maanaam sharif yépp daanaka ci Fatima lañ génne. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp kuy askanu ci moom tey xamal ne ci Fatima la génne. Parce que dégg nga wax bi de, Xasan ak Huseyn.
Hasan ak Huseyn. Léegi nag Hasan moomu doomu Fatimatu la, doomu Seydina Ali la. Dañ koo rey. Ki ko rey mooy soxnaam tuddoon Jaadatu bintul Ash'ath. Jaadatu bintul Ash'ath benn jigéen la. Xam nga Muawiyatu ibn Abi Sufyan, ñoom ñooy Umawiyuna yi, mooy xulafa Bani Umaya, doomu Abu Sufyan la. Muawiya moomu moo ne woon jabaru Hasan: fexeel reyal ma Hasan ba su tam xarit, reeram bi nga defal ma ci poson. Su ko lekkee dee, bu boobaa nga ñëw ma takk la. Ki ko wax buur la, mooy Muawiya. Mu daal di def loolu moom soxna soosu, Jaadatu bintul Ash'ath. Mu posone Seydina Hussein, Seydina Hussein ay Seydina Hasan, Seydina Hasan daal di ci lekk, daal di génn àdduna. Waaye nag li bu say wax rek, wa kam saama shiqwatal asqiyaau, wa kam saama shiqwatul asqiyaau. Yazid ibn Muawiya la, doomu Seydina Muawiya, doomu Seydina Abu Sufyan, moo ko ne posone ko, soo ko posone nga ñëw ma takk la. Ba mu posone Hasan, mu daal di ñëw ci moom, mu ne ko mayoon na ko nag 100,000 dirham. Loolu xaalis bu bari la. Rey ko ma may la 100,000 dirham, ma daal di la takk. 100,000 dirham nag, loolu ay millions yi millions yi millions. Ba mu ko defee nag, ñëw pour mu takk ko, mu ne ko: ah, yow nga rey sa jëkkër, nga ñëw pour ma takk la, kon nga jaarale ma fa nga jaarale sa jëkkër rek. Mu bañ koo takk. Kooku Yazid ibn Muawiya la. Yazid ibn Muawiya, doomu Muawiya, doomu Abu Sufyan. Histoire bi diggante Bani Umayya nag ak Banu Hashim dafa gudd lool pour nga mën a xam li tax mu def loolu. Waaw, parce que ñoo rey Hasan, ñoo rey Seydina Hussein. Ñoom Banu Umayya encore ñoo rey Abdullah ibn Zubayr, ñoom ñoo rey Saïd ibn Jubayr, ñoom ñoo rey, ñoom ñoo rey, ñoom ñoo rey. Dañ doon rey rek, lépp lu bokk ci yonent bi dañ ko rey bam jeex. Hasan mi, yonent bi dafa am lu mu wax ci moom. Hasan mi mu ne: man ahabbani falyuhibbahu wal ya'lami shahid wal yu'allimi shahidu al-ghaiba allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu wa ahibba man yuhibbuhu. Yàlla, man bëgg naa Hasan, Yàlla na nga bëgg ko bëgg. Képp tey ku teewee bés ni ki tey, na nga yëgal ku teewul bés bi ne man bëgg naa Hasan te bëgg naa ku ko bëgg, Yàlla na nga bëgg ku ko bëgg. Yàlla, yonent bi moo wax lii ci Hasan, nga xam ne doomu Seydina Fatima la, doomu Seydina Ali ibn Abi Talib la. Ma Hasan mi, xilaafa bi ñëw na ci moom. Xilaafa ba mu ñëwee ci moom, Yazid taxaw ne du jël xilaafa gi, ne day xeex ak moom. Ñu daje, te ba ñuy daje, moom moo ngi nekk ak 40,000 doomu aadama yi nekk ci ginnaawam pour xeex ak Yazid, moom Hasan. Mu daal di nag wax ne buggul deretu jullit ñi di tuuru, comme que xilaafa lay Yazid di xëccoo, bàyyee na ko xilaafa gi. Yazid ne ko: kon incha allahu weer wu nekk danaa la indil sa dund. Weer wu nekk dinaa la indil sa dund ci baytul maal. Daan na ko jox weer wu nekk dundam. Yonent bi nag junjoon na loolu, parce que yonent bi def ne: inna ibni haza sayyidun, sama doom ji sang la. Boobu Hasan xale la. Mu ne sama doom ji sang la. Wa sa yuslihu llahu bihi bayna fi'atayni azimatayni min almuslimina. Yàlla dana rafetale, dana defaree diggante ñaari kuréelu jullit yu màgg bëggoon a xeex. Yàlla dana defaree diggante ñaari kuréelu jullit yooyu ci sama doom ji. Mooy te ñooñu suñu xeexoon jour boobu, deret yu bari dina tuuru, te ñoom ñëpp ay jullit lañ. Mooy Banu Umayyata ak Banu Hashim. Waaye nag mu ne moom jéggal na Yazid, na jël xilaafa gi. Kon yonent bi la waxoon am na, te boobu ko yonent bi di wax xale la woon. Moom nag Xasan mi, Yàlla may na ko comme la Yazid waxoon, Yazid daan na ko def, su weer dee mu yónnee ko la muy dund, waaye am jamono mu toog ay at yónneewu ko. Bekkoor ñëw ci moom, mu am ay jafe-jafe lool moom Xasan. Ba léeg-léeg dafa sax ne nañ ko indil encre ak bic, mu daal di bind Yazid, fàttali ko ne ko: xanaa danga maa fàtte ca la nga ma doon yónnee. Waaye mu daal di daal rus, mu ne soxlawul daal may jooytu mbindeef. Mu daal di tëdd ci guddi rek gis yonent bi. Yonent bi ne ko: yow Xasan, loo bëggoon? Dangaa bëggoon a bind ci Yazid ibn Muawiya pour mu yónnee la may gam la daan may? Mu ne ko: wallaay, loolu laa bëggoon.
Mu ne ko loolu de waroo ko def. Mu ne nan laay def nag? Yonent bi ne ko jàngal, waxal: allahumma aqdi fi qalbi rajaaka waqta rajaayi amman siwaaka hatta la arju ahadan gayraka. Yàlla, sànnil sa njort ak sa yaakaar ci sama dënn, na nga dog yaakaaru keneen ku dul yow, yow Yàlla, bépp képp koo sàkk, na nga dindi sama yaakaar ci moom ba dootuma yaakaar ci benn doomu aadama. Waxal loolu: allahumma wa ma da'ufat anhu quwwati wa qasura anhu amali wa lam tantahi ilayhi ragbati wa lam tablughu mas'alati wa lam yajur ala lisani mimma a'tayta ahada min al awwalina wal axirina min al yaqini fa xussani bihi ya rabbal alamina ya arhamar rahimin. Ñaan googu la ko yonent bi jàngal ci gént gi, mu jàng ko moom Seydina Al Hasan di sëtu yonent bi. Mu yeewu, mu ne fa wallahi ma alxaqtu bihi usbuan hatta baasa ilayya Muawiya. Mu ne benn semaine ci tegu, Muawiya yónnee ko, Muawiya yónnee ko bi 1500 000, junni junni dërëm ak 500 000 dërëm. Xaalis bi, xaalis bu bëri la boo xam ne, xaalis bu bëri la. Waaw, Muawiya moo ko yónnee loolu. Moo ngoog, ñoom ñoo rey Hasan. Ndeysaan, gis nga ko ci bésu Tamxarit lañ ko posonel ci reeram. Ñu rey Xuseynu di rakk Hasan. Xam nga Xuseynu mooy Hasan gu ndaw. Hasan mooy Hasan rek gu mag, Xuseynu mooy Hasan gu ndaw, ndax Xuseynu moo ko mag lu mat 6 weer. Hasan moo mag Xuseynu lu mat 6 weer. Xuseynu moomu nag, ndeysaan, moo doon woy di wax: maa waddani ahadun illa bazaltu lahu safwal mawaddati minni axiral abadi, wala jafaani wa in kuntu almuhibba lahu illa da'awtu lahu arrahmana birrashadi, wala tumintu ala sirrin fa buhtu bihi, wala madattu ila gayri aljamili yadi, wala aqulu naam yawman fa atba'uha mannan walaw zahabat bilmaali walwaladi. Mu ne maa waddani ahadun, kenn musuma bëgg man Huseyn, illa bazaltu lahu, lu dul ma may ko safwal mawaddati, mooy mbëggeel gu set wecc, min nii aaxiral abadi, ba bés pencum Yàlla, te duma ko dindi. Kenn musuma bëgg lu dul ma bëgg la ba bés pencum Yàlla. Wala jafaani wa in kuntu almuhibba lahu illa da'awtu lahu arrahmana bir rashad. Kenn musuma beccangal, bàyyi ma, yaa ngi dégg de, abandonné ma, sànni ma, donte sama xarit nga woon, lu dul ma ñaanal la Yàlla, Yàlla na la Yàlla jubal. Wala tumintu ala sirrin fa buxtu bi, kenn musuma denc kóllëre ba ma nettali kóllëre gi tasaare ko. Wala madattu ila gayril jamiliyati, musuma xëcc sama loxo bi lu dul jëm ci rafetal ak def lu baax, musuma def lu bon. Wala aqulu na am yawman fa atba'uha mannan, musuma wax waaw ba pare def ma daal di defal nit lu baax, daal di ko nettaliwaat, walaw zahabat bil maali wal walad, donte yóbbu na sama alal ak samay doom. Lii jikko ahli bayti rasulillah. Xam nga Seydina Hasan am na benn waay, ndeysaan, bu ko mus a gis. Seydina Hasan am na benn waay bu ko gis muy dox ne moo ngi war benn mberkel la. Xam ngeen mberkel la mooy doomu fas ak mbaam. Xam nga ku rafetoon la moom Seydina Hasan, ku taaru la woon, leeru yonent Yàlla Muhammad a ngi ci moom. Doomu Fatimatu la, te doomu ngand gi la di Seydina Ali ibn Abi Talib. Ku baax baay ci àdduna, ñii ñoo la gën a baax baay. Kuy sa baay mooy Seydina Ali. Fala mbaax yem. Seydina Hasan, ndeysaan, ak taar gi ak njub gi, waa ji def ko séen rek, xam naa ci Banu Umayya la bokk, te ñooñu bëgguñu waa kër yonent bi. Rek mu daal di ñëw, gis na Hasan moom kenn la di dox. Soo jubee rek doo ragal. Soo gisee sécurité yu bëri nekk ci buur rek wala ci kilifa rek, xamal ne naka jekk jubul. Waaye waaja laajte na Umar, Seydina Umar, lu mat 700 kilomètre fa mu jóge, da daan dégg Umar rek, musul gis Seydina Umar. Dafa yaakaar su ñëwee ci Seydina Umar, da yaakaar ne comme seen buur Yàlla ci étage bi, da ngay toog fii 3 fan, 4 fan doo gis Umar. Muy laajte Umar, ñu ne ko moo nga këram. Ñu ne fan la këram nekk? Ñu ne ko moo kër gaa ngi ne. Mu ne ah de, du étage bi? Ñu ne ko déedéet, du étage fii, ñun xamuñu yooyu. Mu daal di waaxu ba yegg ci kër gi, laajte Umar, ñu ne ko moo ngi nelaw fe. Ndeke Umar a ngi nelawoon ci ron garab gi. Yàlla def naaj, kër gi daal di dem, naaj wa daal di fa des, moom Umar moo ngi ngegenaayu suuf si, nekk kenn rek ci askanu umma Muhammadin, mel ni kenn ci jullit ñi rek. Daal di ngegenaayoo suuf, nelaw ba ndeysaan naaj wee ko tiim. Waa ji ñëw ba tiim Seydina Umar, mu ne leen kii mooy Umar? Ñu ne ko waaw, Umar a ngi nelaw. Dafa jaaxle ba ne Seydina Umar: xakamta wa aadalta wa numta fastaraxta. Mu ne Umar: xakamta, dangaa atte, Wa aadalta, nga maandu ci say atte, moo tax wa numta, nga nelaw, wastarahta, nga noppaliku ba nga nelaw ba yandoor. Ñun de lii suñ buur yi ñemewuñ ko. Suñ buur yi ku ci nelaw yow kese yàjj yàjjaaral nii, doo yeewu lu dul àllaaxira ngay yeewoo. Ndax ci caay-caay lañ dëkk ak ci ndëngate, duñ maandu, duñ atte lu baax. Waaye Umar nag, macha Allah, maandoom dem na sharqan wa garban. Moo tax mu ne hakamta wa adalta wa numta fastaraht. Waa ji gis Hasan di dox moom kese rek ak taar bi ak leer bi, mu iñaanal ko ndax ñoom bëgguñu waa kër yonent bi. Mu ñëw ci Hasan, commencé di ko ŋàññi, di ko saaga. Yow yaa bon, yaay doomu ku bon. Mu koy wax, di saaga Seydina Ali, di ko saaga, di saaga, di saaga ba ci yàgg. Hasan a ngi dox de, di ko déglu rek. Ba ci yàgg Hasan gestu ko ne ko: "Ahsibuka ghariban, yaakaar naa dëkkoo ci dëkk bi de." Mu ne ko: "Déedéet, dëkkuma fi, dama fee ñëwoon rek." Mu ne: "Kon fexeel gaaw yeggali sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaayale. Gis nga gaayale, suñu yeggee ci ñoom ñu dégg nga may saaga, doo fanaan fii ci kaw suuf. Fexeel ñu taxaw fii nga yeggali la ngay saaga ba nga pare." Xam nga kooku mooy doomu yonent bi. Yeggali sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaa yi, ñu yóbbu la àllaaxira. Mu daal di ko gestu, mu ne ko: "Comme que nag dëkkoo ci dëkk bi, su doon sama sago da nga yegg ca kër ga, nga lekk ba suur, ñu nekk say njaatige. Lépp loo am ci soxla nga wax ma ko, ñu dimbalante ci. Su sa dem jotee nga wax ma ko, ma yeewi la, comme que dëkkoo ci dëkk bi." Waa ji nee ne: "Fan saraftu wa ma ala wajhil ardi ahabbu ilayya min al Hasan." Ma daal di ko won ginnaaw, waaye géñ naa ci Yàlla, amul ci kaw suuf ba ma koy won ginnaaw nit koo xam ne gën na ma kaa bëgg ci sama xol ci kaw Hasan. Xam nga nit soo koy rey, reyee ko lu baax, waaye bu ko reyee lu bon, faqtulhu bil ma'rufi la bil munkari. Soo bëggee rey sa noon dëgg-dëgg, dóor ko karwaasu mbaax. Soo dajeeg sa noon, noon dëgg-dëgg, nga xam ne kii mooy sa noon dëgg-dëgg, jëlal karwaasu mbaax rek nga karwaas ko. Su nekkee ne gor la. Waaye léeg-léeg nga daje seeg ay jaam, loo ko defal mu yaakaar ne mbiram la, def ko yelloo, waaye nekkul ne yow yaa ko yelloo. Adduna bi am na ay jaam, jaam am na, jaam dafa am, jaam dafa am, affaire bi dafa jeex. Kon dafa mel ni liñ ñu mayoon ci temps, gars yi di wax sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam.